Solution pour daara développé wu, amu leen benn solution pour daara yi nekk ñoo xamante ne si dañuy mënal seen bopp dara, lépp lu ñu bëgg def def ko te duñ xaar, duñ taal loxo kenn. Xanaa yow da ngay bàyyi daal ba alal joo xam ne lewut, alalu riba la, nga ne yow sa njaboot du ko laal, sa jege ñaal du ko laal, kenn ku la jege du ko laal, mais da nga koy jël jox ko daara yi, jox ko sëriñ daara yi. Loolu yabaate la, xamadiku la, ñàkk respect la, ñàkk orma la jëmee ci daara ak ñooñ daara. Maa ngi ñaan sama mbokki sëriñ daara yi ak képp koo xam taxoo daara, lii Mame Mbaye Niang wax jëmee ko ci daara ji, ndax xeeb leen, ndax ak ñàkk kersaam, nañu ko dénoncé ba pare, nañu ko attaqué, xamal ko ne ko li nga def du dëgg, du yoon. Te su loolu jàllee, képp koo xamante ne si jëm na jël xaalis boobu di la ko jox ndax di la jëm a ger, ah, nañ ko xamal ko ne ko loolu mënul jàll. Parce que Mame Mbaye wuyul Sénégal ci lañ lay woo, nee nañu da nga leen yoreel 29 milliards, te 29 milliards yooyu la jéemal xool nu leen ko joxee, nga ne yow setal nga sa bopp. Foo setal sa bopp? Yow mosuloo set, parce que 29 milliards yi mosuloo ci wax. 29 milliards du moom lañu setal. Kon loolu daal lu ma naqare la, Sëñ Fallou, moo tax ma ne faaw ma waxtaan ak Mame Mbaye Niang.
Mais est-ce que tey Mame Mbaye Niang bu génnee waxee foofu tamit, est-ce que fi ngeen ko déggee foofu la wax ji war a jëm? Est-ce que tamit du yërmande bu mu am ci ñii di?
Non, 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 du yërmande. Mame Mbaye Niang toog na ci pouvoir bi 11 at. Am na alal, parce que moom neen dafa doy, nee na sax alal ji am dafa bari, dafa bari ba doywul dara 200 millions, n'est-ce pas? Loolu la wax.
Yàlla may na ko teraanga.
Waaw, te li ma jaaxal moom mooy mi ngi fay ko salaire, di jël salaire ba, lu tax salaire ba joxewu ko? Wala dafa jàpp ne salaire ba dafa lew, waaye lii moom lewut. Mame Mbaye Niang lu mu bëgg a wax? Li mu bëgg a wax moom, nee na moom dafa doylu. Dafa doylu, maanaam soxlawul 200 millions. 200 millions soxlawu ko. Waaye moom salaire dañu koy fay soxla na ko, donte ko 5 millions la. Kon kay moom dafa jàpp ne xëy na kon lee muy fayee ko moom lew na, waaye lii nag lewul, njabootam du ko laal, lu ko jege du ko laal, mais sëriñu daara la koy jox. Ana ban yabaate man moo ma jaaxal Mame Mbaye Niang ba tax mu jàpp ne moom xaalis bu salte sax da nga koy jox, wala dafa jàpp ne ñun suñu ñaan yi ñuy ñaan suñu borom di ko nangu, ah, moom la bëgg ñu mu yàqu, ba tax mu ne daf ñu iñaanee loolu, ne daf ñuy jox xaalisu riba. Mame Mbaye, arrête.
Kon tey man nañoo jàpp ne Mame Mbaye, décision boobu mu jël, bu ci delluwulee ginnaaw, buy jëlee xaalis boobu jëmee ko ci yéen, du ngeen ko jël tamit?
Non, waxuma jël, mais dañu koy porter sax plainte.
Déet waay.
Waaw, parce que dafa loolu xaalis ger lañu Non, du lu baax de.
ci koo xam ne lu baax moo ko tax a jóg. Waaw.
Daf ñu xeeb. Dañu jàpp ne ñun daf ñu xeeb. Ñun daara. Ba pare respecté wuñu. Ba pare dafay jéem a ger ci xaalis boo xam ne lewut, xaalis bu salte. Parce que Mame Mbaye, dégg xaalis li mu wax, daf ne moom xaalis bi ñu koy jox, njabootam du ko laal, lu ko jege du ko laal, du ko lekk. Parce que dafa salte, du xaalis bu lew, du xaalis askan bi la. Moom mu war fay askan bi.
Képp koo Képp koo xam ne ndimbal day jógee ci moom di dem ci di dem ci maam.
mu ne moom day dem di foqati xaalis jàmbur. Non, non, même pas.
Ndigal day jógee ci Mame Mbaye Niang di dem ci moom, doo lekk ci xaalis.
Non, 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 même pas. Dama ne pas képp ku ndimbal jógee ci moom ñëw ci, déedéet. Mame Mbaye daf ne moom mi nga fay ko salaire boo xam ne mën na am rombul 6 million te da koy lekk. Joxu ko daara ji. Parce que xëy na moom jàpp na ne loolu lu lew la. Moo tax du ko jox daara ji. Waaye nag 200 millions yi ñu koy jox, moom mu analyse xam ne lii mënu ko lekk. Ndax dafa xaraam ci moom, dafa xaalis askan bi la. Yaa ngi dégg? Alalu jàmbur la. Mu ne moom lu tax ko ci moom du ko laal. Ak njabootam du ñu ko laal. Mais daal moom da koy jox daara yi, da koy jox ndongo daara yi. Mais loolu yabaate la. Ñun ñoo ko gën a doy lu fuuf. Mame Mbaye Niang, ñun ñu nekkee ci daara ay ati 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 ati, dizaine des années, ñun mosuñoo taxaw Mame Mbaye Niang xam suñu mën soxla daara. Yaa ngi dégg? Dongo daa li ñuy génn di ko laaj yi, loolu mooy li nga xamante ne si tàggat la bu lu ñuy sëriñ daara defal ndongo yi ngir préparer la ëllëg pour ñu mën a jànkonte ak coono ci seen wàllu àddina. Yaa ngi dégg? Loolu doon na leen sëkk. Suñ boroom moo yoral boppam alquran ak ñooñ alquran. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Gi nga xifdu boobu, même nit daara bi nga xam ne moo taxu téere bi sax mi ngi ci biir.
Leer na.
Kon du tem ba tey la ñu toog Mame Mbaye Niang xalaat ne moom am na xaalis bu koy dikkal boo xam ne lewut, dafa xaraam ci moom. Du ko lekk, ku ko jege du ko lekk, mais da koy jox ndongo yi. Bu jógee décision leen daf ñu koy indil ñun. D'abord benn booy dañu ko dénoncé, xam ko ne ko bu mu banka sa loxo te dañ ko porte plainte. Parce que ñaar moo tax daf ñuy jéem a ger ci alal joo xam lewut, alal ju xaraam.
Non, ger nag moom xanaa bu leen di ger day fekk mu bëgg ci yéen dara.
Ah kañ, non, parce que nit boo koy bëggee jox benn somme bi, xëy na bëgg nga mu noppi wala bëgg nga mu soutien la. Waaw, parce que Mame Mbaye Niang utul yàlla bay tax muy naan ay dama leen jox nangam. Bu ko joxee rek kay xanaa bëgg na nga soutien, nga bëgg na soutien pour boo ko jàppale, wala nga xaw a am loo noppi, wala nga mu bàyyi ñaani, wala sa ñaani doon ñaan sax mu yàqu bañ a nangooti. Ndax xaay bu saltee noonu, xeeñee noonu, parce que xaayu askan bi la nga koy jox ay nit kay, mooy bëgg nga ñoom ñu yàqule.
Ñu ngi koy dégg ci biir kàddu yi mu doon wax sax, li nga wax léegi moo ma ci indiwaat. Ci kàddu yi mu doon wax di wax ne Ousmane Sonko, ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci diine jeeg yooyu, Fi mu toll nii, buñ gisee li nga xam ne procès bi déroulé na ko.
Xam naa li nga wax.
Waaw.
Non, juum na. Loolu gis-gis boppam la. Ñun Ousmane Sonko bi ñu jàppoon démb, xamal ko démb, mooy Ousmane Sonko bi ñu jàpp tey, xam ko tey, di ko ñaanal. Du moom moo ñuy wax ne kii kat def na li, def naa. Non, non, wax gis boppam la.
Non, buñ demee ci justice nag.
moom dafa ñàkk kersa. Gis naa ne Non.
Justice jox ko dëgg aussi.
Non, non, non. Non, man waxuma waxu justice, man waxu Mame Mbaye Niang laa wax. Dama ne Mame Mbaye, gis naa ne ku ñàkk kersa la. Parce que xitaa bi ma jot a seetaan mooy ndagg sama seetaan ci li mu wax. Dafa bari lu muy ñàkke kersa war ma kilifa, te mooy Ousmane Sonko. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Moom dafa mel ne dana siiwa mbir mi du jeex mukk, ndax chaque jour ñu ko tuddi tudd président Ousmane Sonko. Tax yow loo xam ne dem na ba yóbbu réew mi mu kaawoo, dara doxatul. Mu jàll. Ah, Ousmane Sonko ak ñi mu àndal di naqarlu li nga xam ne moom lañ doxalee. Loolu doyatut. Yow moom Ousmane Sonko, xanaa kay moom la ñu doon xaar mu ne dafay def rappel, ndax xëy na li ñu ko fayloo bari na, ndax xëy na li ñu ko teg bari na. Moom mu ne tekk te kaaral. Yow nga ne la ma laaj daa tuuti, damay gën a laajaat. Ak dëkk bi nga xam ne ci risque bi ñu nekkoon di ko dund, ak danger bi ñu nekkoon di ko dund, ah, tension bi ñu doon dund, ba ñëpp jàpp ne alhamdulilah rabbil alamin, léegi dëkk bi dal na. Moom mu ne dafay labarat affaire bi. Mais maa ngi ñaan justice bañ leen topp ci loolu. Mu bañ leen topp ci loolu. Man loolu laa ñaan justice, mu bañ a topp Mame Mbaye Niang ak ñi mel ne Mame Mbaye Niang ak ñi ko jàppale ci loolu.
Mais lu ko yoon may la nag.
Non, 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 même bu ko yoon mayee, dafa am lu jaadu. Dama ne même yoon bu ko neexee, mais yoon du force suba mu wuyu ko, mu wuyu ko. Yoon daa am nu muy doxee. Yoon mën na toog lu mat 7 mois du ko wuyu sax, ba huitième ba mu doo koy wuyu. C'est pas forcément rek yoon may na ko ba tax ñu ne bu ko defee suba, gannaaw suba dañ koy wuyu. Déedéet. Dëgg la, yoon moom am na droit, mais maa ngi ñaan yoon ngir mu xool jàmmi dëkk bi, bañ a topp Mame Mbaye Niang ci li muy woote, parce que nit fitna, Mame Mbaye Niang nit ku baax. Benn bi respecté waa daara. Man li ma gën a naqari mooy ñàkk gi mu ñàkk respect waa daara, di leen jéem a ger ak di leen jox xaalis bu salte. Fan ba ñàkk kersa la Mame Mbaye Niang am ba ne moom xaalis bi nga koy jox lewut, du ko lekk, njabootam duñu ko lekk, mais da koy jox ndongo daara yi. Nga xam ne ñun ñoo ko gën a doylu, ñun ñoo ko jàngal baat doylu pour mu xam ko moom ngir mën ko moytu.
Moom Mame Mbaye Niang nag, lu waay mën a wax it, nitu daara.
Ah, leer na guma foofu mooy li ma waxoon ci ne ñun nit diine dañuy bàyyi Ousmane Sonko bu ñu déggee li.
Waaw, parce que bàyyam ci diine lañ ko xamoon aussi.
Non, bàyyam du moom. Serigne Fallou Mbacké dafa waxoon ne doomi diw rakkal fexeel di diw. Waaw, da ngay fexe di diw. Waaye doomi diw moom rakkal rek. Su bàyyam baaxee te mu baaxul nag, mën naa ne di yonte Yàlla Lóot. Nit ku baax la woon. Waaye fu mujj? Inna bni min ahli. Loolu mujj di wax. Moom nit ku baax la, waaye doomam la tax ñoom ñaar bokkuñ fu ñu jëm. Ah, mooy jëfam ak jëfi doomam bokkuñu, ndax dana bu ñaa innahu amalu ghayru saalih. La ko waral mooy suñ borom ne na ko moom ay jëfam daa baaxul. Loolu la. Ab yonent bu fekkee moom lañ mën a teqale moom ak ay doomam ngir jëf yu ñu jëf, bàyyi di jëf lu baax, ñu fay ko la mu jëf ci lu baax muy aljana, doomam di jëfu aw safaan ak lu bon ba tax ñu fay ko naari jahannama, ba suñu borom alak ko, ba mujj naan ko Yàlla inna bni min ahli, kii de wax dëgg Yàlla sama doom ji sama man la bokk. Yàlla na ko innahu laysa min ahlik, ndax innahu amalu ghayru saalih, moom bokkul ci sa ñoñ de, ndax jëfam yi dara baaxu ci. Kon Mame Mbaye Niang bu baayam dee ko baax yi te moom baaxul nag. Mame Mbaye Niang baaxul. Man dama ko doon dégg, mais maa ngi doon xam ne baaxul. Bi mu attaqué daara, bi mu waxee ne dafa jël xaalis riba mu jox ko waa daara ji, parce que xaalis bi njabootu du ko laal, ku ko jege du ko laal. Foofu laa xam ne Mame Mbaye Niang baaxul, ku am gis-gis bi mu amee gis baaxuloo.
Kon yow d'accord ne valeur yi nga xam ne mi ngi wax naa Ousmane Sonko amu ko, moom mi ngi tagg boppam ci ay valeurs Jàngal nañ ko ko.
Non, non, non. Moom yàq na, wane na ne moom baaxul. Le fait que mu xaal na xaalis da koy jox daara rek te lewul, moom xam ne Ousmane Sonko du morom ci ay valeur. Ndax Ousmane Sonko dafa respecté daara, respecté ñooñ daara, gëm diine, di dund diine. Ñun li ñu seede ci moom di ko gis mooy buy jàng alxuraan da koy jàng ci njàngin wu set, di pratiquer diine ci lu ñu xam, di woddu ay waxam ci ay waxam bu ci buy wax, di jàngale, di wane jëf jure yi, jëf ju yu ñun loolu mën a seede ci moom. Wa ma shahidna illa bima alimna. Musul taxaw, Ousmane Sonko musul taxaw mu ne xaalis bu lewut bu ñu ma war a jox dama koy jox waa daara, musu ko wax, te xam nañ du ko wax, parce que man gëm naa ne ni ma ko gisee moom Ousmane Sonko am na beneen yéene ci daara
xaalis bi nag yéen a ko jàppee lu lewut rek. Xaalis bi yéen a ko jàppee lu lewut rek, waaye moom jàppee wu ko.
Ah non, loolu la ko jàppee, la moo tax mu du ko lekk.
Ah, mais tamit peut-être dafay wax ne soxla wu ko tamit.
De aha kañ soxlawul 200 million te soxla 6 million yi ñu koy fay. Question la.
Ah.
Soxlawu ko, daa doy xaalis. Déedéet, soxla na ko de. Xanaa kañ dafa jàpp ne xaalis bi lewul.